Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na mu benn buur bu ñu war a jàmm bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp ginnaaw buñ baalee ñëpp àq. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci min asbaabi naylil magfiratillahi wa rahmatihi, lenn ci li sabab nit ki am njëggalu Yàlla ak yërmande Yàlla. Bokk yi, magfiratullah muy njëggalu Yàlla, kii dund da koo soxla, waaye ki ne ci bàmmeelam it da koo soxla. Yërmande Yàlla, kii dund da koo soxla, waaye ki ni ci nekk ci biir bàmmeel it da koo soxla. Bu Yàlla dogalee nag yow ngay dund ci kaw suuf faatoogoo, lépp loo xam ne dana tax nga am yëggalu borom bi subhanahu wa taala, war nga caa teg sa tànk jéem caa góorgóorlu ngir bu ëllëgee nga am ko. Mbokk yi, xam ngeen ne àdduna bi ñu nekk, doomu aadama bu mu ma doon ci kaw suuf, léegi-léegi ay rëcc rëcc di ko dal, moo xam bàkkaar la, moo xam ak caay-caay gum def la, moo xam. Amut kenn kenn ku Yàlla musal gannaaw yonant yi ak mursal yi ci jëf bàkkaar wala jëf ay rëcc rëcc. Wala maaduma baada al anbiya wal mursalin ahadu min al xalq. Amul kenn koo xam ne gannaaw yonant yi ak mursal yi mucc nga ci rëccile wala nga jëf bàkkaar wala nga def loo xam ne bu ëllëgee suñu borom dana la ci topp. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon doomu aadama yépp ay xataa lan, ay juumkat lan, maanaam léeg-léeg dañuy juum, ay juumkat lan, waaye li gën ci way juum yi, ñi gën ci way juum yi mooy ñi juum ba noppi di tuubalaat seen borom subhanahu wa taala. Nit al insaanu insaan xuliqa min nisyaan, ci fàttalees ko bind, moo tax ñu ne insaan, waaye nag suñu borom da ko bind ci dox, ci lompañ. Moo waral léeg-léegi njuumte day am ci moom. Nit nag bu juumee nangu na dafa juum, ku baax a ngoo, nit ku baax moo nekk noonu. Waaye nit koo xam ne bu juumee du nangu na dafa juum, day jàpp ne moo ne ci dëgg, kookee moom taxul ñuy wax. Ndax Yàlla moo bind nit ñëpp, ca doomu aadama yëpp matuñu mat. Alkamaalu lillah, Yàlla képp moo mat, Yàlla képp moo mat. Léegi-léegi njuumte day am, léegi-léegi rëcc rëcc la day am. Rëcc rëcc mën naa doon ci làmmiñ, mën naa doon ci leneen lu dul làmmiñ, mën naa doon sax ba ci mbind, ba ci leneen ak leneen. Su boobaa nag njuumte yooyu nga xam nit ki da koy juum ak rëcc rëcc yooyu nga xam ne da koy rëccile, moo xam ci digganteem ak moromam la wala ci digganteem ak borom bi subhanahu wa taala la, saa yu tuubalee Yàlla, Yàlla mën na koo jéggal. Moo tax yonent bi na ñi gën ci doomu aadama yi, ci bani aadama yi, mooy ñi nga xam ne buñ juumee ba noppi dañuy tuubalaat suñu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, ci loolu nag ci la Yàlla xéewale jaamam yi ay jëf yoo xam ne jëf yu yomb a jëf la yu bari, ngir képp ko xam ne Yàlla dogal na nga di ko jëf, soo ëllëgee Yàlla mën na laa may nga am maghfira wa rahma, nga am njëggalu Yàlla ak yërmande Yàlla. Yàlla jéggal say bàkkaar ba noppi yërëm la bala ngaa dajeeg moom fii ci àdduna. Fekkee ne yaa ngi dund bokk ci ñi rëcc le ka def ay naka su dul noonu, ngay tuubal Yàlla, Yàlla mën na laa jéggal bala nga egg ci moom. Bi ci jiitu mooy julli, fonk julli. Mbokk yi, nan fonk julli. Julli képp ku ko fonk, rëcc rëcc yi nga xam ne Yàlla dana dogal nga di ko def léeg-léeg yi, fonk nga fonk julli ak di julli mën na laa saafara loolu. Lu ko waral, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ndax nit ki bu fekkee ne Yàlla dafa adapté wu ci moom muy ku bëgg julli, bëgg googu mu bëggee bëgg julli di ko julli ci ni mu waree, dana ko tee def sax lu Yàlla tere, dana ko tee def lu Yàlla tere. Kon bokk na ci li nga xam ne mooy tax nit ki am maanaam njéggalu Yàlla ak yërmandeem mooy fonk julli. Xadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu taala nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ndax kenn ci yéen su ak dex nekkoon ci buntu këram mu daje sang juróomi yoon, ndax aw tilim dana nekkaat, dana def sa yaram ba? Ñu ne ko déedéet ya Rasulullah. Mu ne kazalika salaatu, jullit noonu la mel. Ku julli suba Julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gee. Nee na loolu it noonu ndoxum dex moomu di dindi tilim ji ci yaramu doomu aadama bi ci juróomi waxtu yi mu cay sangu, noonu la suñu borom it di def di jéggal nit ki ci juróomi waxtu yooyu nga xam ne mi ngi koy julli. Kon nan fonk julli bu baax a baax a baax a baax a baax, te di ko soññee, di ko soññi njaboot gi. Njaboot gi nag, bu ma nee njaboot gi, soxna yi, doom yi, taalibe yi, xar yi, wëllëre yi, ñu leen ci soññ ñu fonk julli. Ndax gis nañ ne da ngay dem ci këru lëmm sax ñuy noddu di julli, ñu mel ne jigéen ñi moom dañoo mel ne bokkuñu ci way julli yi, ngénte du xew ban julli ci di noonu nangam nangam. Da ngay gis koo xam ne sax moom mii nga xam ne moom la ñuy xewal, amul ngantal bañ a julli, waaye du ko tax mu dem dagg xew wa, dindi gerefaasam, dégg nga, ay maquillage ak ay faaram, mu dindi ko dem julli ji. Day mel na ñoom bokkuñu julli gi. Bu dee ay programme la, moo xam ay jàng la wala ay cant, bu nee julli jot na, doo gis benn jigéen daanaka di julli, góor ñi rek nga gis julli. Pourtant ñooñee bañ a julli ji de, boo ëllëgee Yàlla dana leen laaj du tey julli sax su julli wala ci amuñu benn ngant. Am na ci ñoo xam ne amuñu benn ngant bu ñu julli. Kon nan soññ njaboot gi ci julli, soññ ñi leen bu baax a baax, xam ne julli dana tax Yàlla jéggal la say bakkaar. Ñaareel bi mooy woor weeru koor, saa yu jotee ku ko man nga di ko def, wala guddi gi Laylatul Qadr nga taxawal. Yonent bi sax sam nee na ku war weeru koor ànd ak gëm ak sàkkub yool, Yàlla dana jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon loolu ci bokk na ci li tax nit ki di am maghfira. Beneen bi ci des it mooy noddu. Su noddukat bi di noddu, ngay topp ci moom di wax la muy wax. Su ne allahu akbar nga ne allahu akbar, su ne allahu akbar nga ne allahu akbar, bu ne ashhadu an la ilaha illa allah nga ne ashhadu an la ilaha illa allah, su ne ashhadu anna muhammadan rasulallah nga ne ashhadu anna muhammadan rasulallah. Boo yeggee ci hayya ala salaati nag nga ne la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Léegi nag bu booba foofa moom doon na hayya ala salaat, da ngay musul ci saytaane, da ngay maanaam yu jël Yàlla wéer ko, maanaam dëgërloo ko. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim, amul benn pexe wala benn kattan ku dul Yàlla. Hayya ala salaati, hayya ala falaa, saa yu ko noddukat bi waxee loolu ngay wax. Su dee ci asalaatu xayru min annawmi nga ne sadaqta wa bara'ta, sadaqta wa bara'ta. Su ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah nga daal di ne lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, daal di jàng ñaan googu raditu billahi rabba, bokk na ci li tax nit ki di am maghfira. Waaye bu ñuy nodd rek kenn du ñu ci bare bare, bu ñu nodd duñ déglu, dañuy wax rek. Bu fekkoon ñu wax dañuy continuer seen wax. Kon fadilul aadaanil muazzin lu am solo la. Kon kuy déggate ak noddu, bu noddukat ba di noddu na ngay noppi ba noppi booleeg di wax la noddukat bay wax. Bu egsee ci hayya ala salaati hayya ala falaa nga wax la hawla wala quwwata illa billahi azim. Képp ku koy def da nga am, dana tax nga am njëggalu borom bi subhanahu wa taala ak yërmandeem. Beneen bi ci des mooy jàpp. Jàpp waxtu wu ci nekk nga saxoo di saxoo njàpp. Yonente bi sax nee na nit ki saa yu jàppee daal di galaxndiku te mat, saa yu galaxndikoo ba tuur galaxndiku woowu, nee na ay rëcc rëccam yi nga xam ne dafa nekkoon ci moom, suñ borom dana ko dindi ci moom. Hadis boobu Nisaa yi moo ko soloo. Kon nañuy faral di saxoo jàpp ci lu mën a doon, buñ julliwul sax ca man di jàpp di saxoo njàpp lu am solo la. Beneen bi ci des mooy di bari di dem jàkka, di bari di dem jàkka. Waaye dëkk ak jàkka di dégg nodd guddi ak bëccëg du tax nga dagg sa yitte. Julli des koy waajal, mooy saa yoo déggee nodd wala ñu waaja nodd, bàyyi la nga doon def te waajali dem te jàkka ji nga julli ji. Lépp looy liggéeyal sëriñ bi, xam nga gars yi am na ci ñoo xam ne naan maa ngi ci liggéeyu sëriñ bi, maa ngi ci liggéeyu sëriñ bi, fonkut ndigalal Yàlla li. Ndigalal Yàlla li sëñ bi moo gën a foor lu mu mën a doon. Li Yàlla santaane moo gën a foor lu mu mën a doon. Te li Yàlla santaane moom la nit Yàlla yi santaane. Sëñ Tuubaa mboolem téere yu taalif yu bari jàngale na fi julli yu bari bari. Kon waxtu loo mën a nekk, loo mën a nekk na ci ndigalal sëriñ bi ndigalal keneen la ci yem. Su waxtu wi jotee daggal la nga du def si dem julli ji. Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma wala Sëñ Mbàkke Soxna Lo daanaka wax ci jamonoy wilaaya, daa lay wax daal lu ngeen nekk ba waxtu julli jot bàyyi leen ko, bàyyi leen daayira bi su boppam te dem julli ji te war ci daayira bi. Da ngay gis fii ñoo xam ne dañuy dem, dañuy nekk ci daayira bi wala ne ci kuréelu xasida yi sax di jàng xasida, ñu noddu ñu bañ a dem julli ji.
Bu nodd ga daaneel ñu tàmbaliwaat kuréel ba nangam nangam. Déedéet, li kuréel bi màgg màgg màgg, li njàng mi sell sell sell, sëñ bi ndigal Yàlla moo gën a faaw. Sa loolu la fa mag ñi daan dénkaane. Képp ku nekk dara ba waxtu wa jot, daggal kuréelu xasida ga, daggal wert wa, daggal nangam, demal nga julli ci ba pare soog continuer. Waaye takk sag laxasaay rek mel na man jaagar jaagar, ah sëñ bi julli jot na nga ak bismillah, maa ngi ci ndigal sëñ bi. Ah ndigal sëñ bi da nga ko ndigal Yàlla da nga ko fi bàyyi dina ci ndigal sëñ bi. Sëñ ba ngay digalu de digal Yàlla la sant. Sëñ Tuubaa digalewul lu ëpp lu weesu alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nanuy bàyyi xel ne waxtu julli bu jotee lépp lu waay nekk, moo xam da ngay kuréel, moo xam da ngay bind, moo xam da ngay jàng, moo xam da ngay daaj, moo xam loo mën di def, tegal la nga doon def lépp ca jox Yàlla ak maanaam ndigal lim la jox ba noppi soog cay delluwaat. Kon loolu lu am solo la. Di bari nag it di jëm ci jàkka ja, dañuy dem ci jàkka yi. Jàkka yi du ay mébal, fanaa ko ba tey jàkka ja rafet na, jumaa ja na mel nangam nangam, te buñ ko noddee ñett fay nekk wala ñeent taxul ñu def ko fi. Jàkka yi julli moo tax ñu def ko fi. Kon dañuy dem ci jàkka yi di julli ji buñ bëggee maxfiratullahi wa rahmat, buñ bëggee Yàlla dañuy jéggal. Waaye dëkk ak jàkka, dégg nga, ajuma ba ajuma nga fay dem, dëkk ak jàkka ajuma ba ajuma nga fay dem, te bis bu ne nga dégg nodd gi, wër jàkka ji sa kër ne fa, nga toog fa di julli, te mën a dem ca jàkka ja, salaatu xayru mina nawm, jàkka ji jege la, nga mën a dem ci jàkka ja toog sa kër di julli. Yooyu nan koy bàyyi ci dik ci jàkka ji. Ku Yàlla mën lu amoo benn ngant, day dem ci jàkka yi, jàkka ja la gën a jege nga defa julli. Jàkkay murid nag amut, jàkkay tijaan amut, jàkkay xaadir amut, jàkkay laayeen amut, jàkkay Yàlla moo am. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Gaa yi nag léegi-léegi ñu ne jàkka man du ma julli ci jàkkay murid, kii ne du ma julli jàkkay tijaan, kii ne du ma julli jàkka yépp Yàllaa ko moom. Murid amul jàkka, Yàlla mu jàkk. Dàkkantal gi ay kinaay rek la, murid bee ko tabax waaye moomu ko, tijaan bee ko tabax waaye moomu ko, laayeen bee ko tabax waaye moomu ko, Yàllaa ko moom. Ndax bu faatu woon kenn du ko doon, kenn du ko miraas, bokk ci miraas. Kon wa anna al masajida lillah, kon dañuy bari di dem ci jàkka yi. Bokk na ci lii may maanaam njëggalu Yàlla ak yërmandeem mooy di xaar julli ci gannaaw julli. Bi nga jullee ba noppi soo ma nga ne néggandiku ba julli jot nga daal di defaat waxtu wa ci rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ndax du ma leen tegtal loo xam ne day far ci yéen ay bàkkaar? Ñu ne ko ankay yaa rasulullah, mu ne dee leen bari di dem jàkka te di néggandiku julli ci gannaaw julli. Bokk na ci juróom-benneel bi mooy saa yoo jàppee waxtu woo xam ne du waxtu julli farata, da ngaa tuur ndox jàpp wala nga ñàkk njàpp jàpp muy waxtu naafila, julli ñaar rakka ci sa njàpp moom. Seydina Bilaal radiallahu taala anhu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bi mas ñoon ko laaj na ko yow lan moo waral nga jiitu ñëpp bi aljana? Mu ne ko du génn jëf la lu dul saa yu sama jàpp tojee bu ma jàppaatee bala maa bàyyi ba njàpp ma bu ma jàppee ba noppi damay dem julli ñaar rakka. Xanaa julli ñaar rakka yi ma daan julli ñaar rakka moo waral ma bokk ci jiitu àjjana. Kon nag ku ko man saa yu sa njàpp tojee wala nga def waxtu woo xam ne waxtu naafila la, saa yoree njàpp nga julli ñaar rakka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku jàpp rafetal njàpp ma nga julli ñaar rakka, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Beneen bi ci des muy juróom-ñaar bi mooy saa yoo jullee julli farata ba nopp nga wax subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir benn yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ko xam ne nag yaa ngi koy def, suñu borom dana la jéggal say bàkkaar donte dafa toll na duusi géej gi. Kon nag bu nee asalaamaaleykum rek da ngay gis gaa yoo xam ne bu nee asalaamaaleykum rek ñoom duñ teel def baaqiyaatu salaat. Kon loolu lu am solo la, dee leen def baaqiyaatu salaat saalihaat ba noppi soog di jóg ci jotaay bi ngeen toog. Bokk na ci muy juróom-ñetteel bi mooy ku Yàlla man nga mën a aji nga dem aji. Ku ko Yàlla man noonu rek laa wax, ku ko mënul nag aj moom wàcc na la. Ku Yàlla man it nga dem umra ji, nga dem umra ji. Ku ko man nag la lislaam wax, waaye leba leba leb ba munoo fay dem aji, loolu taxul ñu wax. Ku man lan wax. Léeg-léeg nga gis koo xam ne mënut man koy ma yubbee mu dem, baax na, loolu baax na, waaye bu ko jëloon joxe koy dépassé wala mu def ko ci këram it baax na, ndax moom mënut, ku mënut moom wàcc na la. Kon yooyu bokk na ci li tax nit ki am njëggalu suñu borom subhanahu wa taala. Bokk na ci ba tey mooy ñaari jullit yi dajee nuyoo saafante, kenn ku ne téye sa loxoy moroom, ñu sigg xoolante ñaanalante soog di teqali ko. Su boobaa Yàlla dana def ci ñoom ñaar njëggalu Yàlla ak yërmande Yàlla. Bokk na li ci li koy maye. Waaye jekk-jekk rek dikk jotaay bi dóor loxo kii, ça va très bien, daal di dóor fel fel li gars yi di nuyoo, nga xam ne asalaamaaleykum sax duñ ko wax, dañuy dëkk rek nga taay tàllal ñu daal di te tàll kenn tàll kenn tàll, booy ça va na ngeen def ok nag daal yooyu sëñ bi du ak nuyoo. Nuyoo da ngay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, soog di wax Njaay Jaxate Jóob Faal Mbàkke. Boo waxul yooyu nuyoo nga, waaye nit sax da nga koy romb ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullah, mu ne looy tax nuyoo ma. Moom li mu bëgg mooy nga ne ko Jóob wala Njaay wala Jaxate. Sëñ Comme ci mën a doon, bala nga ko jox loxo ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ngeen jàppante say loxo saafante. Waxtu woo waxtu suñu borom di jéggal doomu aadama bi la. Kon bokk na ci li mel njéggal mooy saafante googu. Bokk na ci mooy ku ko man bis bu nekk subhanallah wa bihamdihi nga di ko def 100 yoon. Képp ku koy def da nga am njéggalu yàlla ak maanaam yërmande yàlla. Subhanallah wa bihamdihi nga di ko def 100 yoon. Képp ku koy def da nga am njéggalu yàlla ak maanaam yërmande yàlla, donte say bàkkaar dafa toll ne maanaam zabatul bahri. Beneen bi ci des mooy saa yoo lekkee, ku booy lekk day wax bismillah. Soo lekkee ba noppi nga wax alhamdulillahi alladi at'amani hada taama wa razaqani minhu min xayri xawli. Yonent bi sax ne képp koo wax ñaan ngoog gannaaw bi nga lekkee ba pare, yàlla dana la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Lu am solo ngoog. Bu la neexee ci booy lekkee bismillah, borom mu tasawuf la wax ne mën ngaa ne bismillahi taabudan lillah, bismillahi taabudan lillah. Tibb ñam boo tibb mu sax ci dugal sa giñam, yoolu ku jaamu yàlla lañ la koy bindal. Bismillahi taabudan lillah. Boo ko def, boo ko waxee loolu li fekk yaa ngi ci ndab li di xéewlu, tibb boo ci tibb yoolu ku jaamu yàlla la ciy bindal. Kon it bokk na ci li tax nga may nga am maghfira mooy loolu. Bu la yàlla dogalee nga mbubb mu yees wala ngay sol mbubb mu mën a doon nga di ko sol, nga daa ne alhamdulillahi alladi kassaani, maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma maanaam ma woddoo, moo ma solal lii wala moo ma woddal lii te wërsëgal ma ko. Yàlla dana la jégal sa bàkkaar yu njëkk ak ci mujj. Bokk na ci loolu mooy su imaam bi julli ba ne wala dallin, nga ne amin. Amin googu nag moo xam da nga ko wax ca kaw, moo xam da nga ko wax ca suuf. Waaye bu dee al mazhab al imam Malik bi ñu nekk, Malik moom li mu santaane mooy amin boobu ñu di ko wax ci suuf. Ta'ammanu fa man wafaqa ta'minuhu ta'minu al malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Maanaam yonent bi sallam nee na su imaam waxee wala daalin wax leen amin, ku sa amin dëppoog aminu malaayka yi jégal say bàkkaar. Waaye nag amin boobu bu dee ci al mazhab imam Malik, Malik nee na ci suuf lañ ko war a wax. Bul gis naa ko koy wax ca kaw nga ne ko li nga def déedéet déedéet, yow sukkandikoo sa mazhab rek nga def loolu. Beneen bi ci des mooy feebar. Ku yàlla teg feebar nga muñ feebar ba, donte feebar ba dafa metti ak lu mu mën a doon, bokk na ci li tax li am njéggalu borom bi subhanahu wa taala ak yërmandeem. Bi ci des mooy seeti ku feebar, ku am ku wopp, muy sa mbokk, muy sa xarit, muy sa dëkkandoo, nga dem di ko seeti, di nga déparé sa kër di dem ca barab ba mu nekk, suñu borom dana la boole 70 malaayka, 70,000 malaayka sax la xadis ba wax, di la jéggalul yàlla koroog ba ngay dem ba ngay dellu ci ko seeti, ci koo xam ne da ngay seeti kooku. Kon ku am mbokk mu feebar boo ko dee seeti doo am solo. Beneen bi ci des mooy maanaam ku am ay bàyyi ma, mooy yarkatu xar yi, yéen ñi yar xar yi, di yar ganaar yi, di yar picc yi, dégg nga, dee leen leen jox ñuy lekk, di leen jox li naan. Takkkate sareet yi ak voiture yi, ay waa ji dee leen yërëm jur gi, dóor yi metti na, dégg nga, ngadd yi metti na, yedd yi metti na, te ñoom ci boppam ñoo leen ñi ci bari dépasse ba ngay junne ñoo la koy jox gannaaw yàlla. Dee leen leen sàmm bu baax a baax a baax. Bahimatu miskin yasku wala yabin lisaanuhu maxtuuf wa ma lahu dumu. Ginnaaw mënuñoo jàmbat, mënuñoo def, nañ leen yërëm. Yërmaane googu képp ku leen yërëm boo léegi suñu borom dana la jox maxfira ak rahma. Wala picc yi, moo tax mag ñi bu njëkk boo demee seen kër yi dana am ndaal picc, ndaal picc, ndaal picc la daan def ci kër gi. Picc mu dikk rek fa ngay dem naan daal dem sa yoon. Loolu lu am solo la. Mu ñu yor muus yi ci kër yi rek bu ak yu mën a doon nañ ci bàyyi xel. Muus yeeg yu mel noonu di leen yërëm, di leen jox ñu lekk baax na. Suñu borom tàbbal na jigéen sawara ci tëj gëm tëj muus ma, muus ma dee. Suñu borom tàbbal na nit àjjana ci fonk gum fonkoon am muus di ko jox muy lekk. Bi ci mujj nag mooy musiba yi ak balaa yi ni yàlla teg, ñu di ko muñ, ñu di ko muñ. Ahlul balaa laysa lahum mizan wa laysa yansur lahum diwan sabbalahum bila baxsin rek. Ku yàlla teg musiba, yàlla teg la nattu, yàlla teg lay coono, ay waay muñal, muñal rek ci yàlla tax. Ci xam ne yàlla mi la ko teg moo xam la tax mu teg la ko. Bisa nga ñëw mu teg ko, wala mu sa bàkkaar yi nga amoon ci àdduna yépp dañ. Léeg-léeg yàlla teg nit lu métti, ñëpp yërëm ko, waaye teg gi mu ko ko teg moo gën ci moom. Teg gi mu ko ko teg moo gën ci moom. Bu dee feebar moo gën ci moom, bu dee leneen moo gën ci moom. Loolee nag su ko muñee muñ ko rafet, soo léegee suñu borom subhanahu wa taala man koo jéggal. Yàlla na yàlla dafa dégg ak topp, yàlla na yàlla dafa dégg ak topp, yàlla na yàlla jéggal, yàlla na yàlla yërëm, yàlla na yàlla jéggal, yàlla na yàlla yërëm, yàlla na yàlla jéggal bu ñuy dund, buñ faatoon yàlla na yàlla jéggal te yërëm ñu. Allahumma la tad'a zanban ila ghafarta, wala ghamman ila farajta, wala maridan ila shafayta, wala daynan ila qadayta, wala xaajatan min hawaij addunya illa qadaytaha برحمتك يا أرحم الراحمين. فطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا.
Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi hajata kulli muslim. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna al-ittibaa wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika lana bi aziz. Yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri muslimina amin.